Bu wér, bu leer. Est-ce que
C'est-à-dire su ma waxee lii ba pare, xam nga may mun a nag, xam lu tax waxtaan bi pour mu neex, il faut nga bàyyi ma, nga déglu ma, parce que affaire yi différents moments la. Il faut ma jógee fii ba pare soog a ñëw fii. Li nga wax noonu dinaa ci ñëw, parce que moom li mu wax yëpp, chiffres yi mu wax yëpp, c'est faux.
Comment ça c'est Mais yenn instrument pour dire que les chiffres sont faux.
C'est faux, c'est pas vrai, amul. Waaw, d'accord, waaw, xaaral, dinaa ci bu ma ci tolloo Dinaa la wax li tax man la c'est faux.
Un État qui s'organise, qui fait son audit avec une administration publique compétente.
May mun a Teg maa bàyyi donc ma tontu say question.
Nga ne chiffres yi c'est faux.
Da may bàyyi, baal ma jógee fële ba pare Waaw, mais damay ñëw.
Ok, c'est faux bi moo ma tiital.
Salaamaaleykum. Waa ma ne Cheikh Yérim Seck ay convoqué nañ ko nag, monsieur le violeur convoqué nañ ko. Yëf yaa ngi doog a commencé woon seen neex nag. Journaliste yaa ngi génn, ku nekk di wax, waaye ku nekk na nga xam li ngay wax. Boo fi waxee loo war dox, ñu jël la ñax sa ndey ca kaso ba. Yéen ñëpp di ngeen dem. Ñun nag patriote, suñu xol yaa ngi doog a neex, ndax bañ fi nekkee du ñu jàpp, di ñu tëj, di ñu rey. Yéen ñun jàppaguñ fi 10 personnes di, te normalement war nañu jàpp ay 1000 personnes. Yéen ñëpp waa APR ñëpp ak journaliste yu mën a duul yeeg baram télé yu mën a fen yeeg, yéen ñëpp dañ leen war a jël yóbbu ca kaso ba. Loolu mooy dëgg. Ak ma leen koo yéene, ak ñu leen ko yéene. Yéen jàppaguñu sax 4 minutes, ngeen di ku nekk di ubbeeku, di ŋaan lay ko di wax naan dëgg. Boo leen bëggee soutien nii, da ngeen di génn ci mbedd mi taal. Ñun buñ musaan a jàpp kenn, dañuy génn ci mbedd mi raag ba fajar tàppeti ngeen doon. Au suivant, au suivant, ñëpp ku ci topp na nga dem. Abdou Nguer bu leen ko fàtte, góor jigéen boobu bu leen ko fàtte. Abdou xaw ma leen mooy pël bu doxandee boobu nekk seen TV, borom làmmañ bu rëy boobu naan ragaluñu ko so yéen a mën a duul. Acca, au suivant, bu leen bàyyi kenn da na dem de. Combat baa ngi doog a neex. Merci. Sama xol baa ngi mel ni wanagu mboot doomi saram ndayam yi ca kaso ba.
Jaay sama gars yi, waaye pare que Cheikh Yérim Seck dañu ko convoqué fële à la DIC quoi, tu vois. Une très bonne chose, hein, parce que tey jii il faut savoir montrer son autorité quoi. Autorité bi foog gars yi wane ko, parce que gars yi wegguñu ñoom bëtu opposant la ñu gisee ba léegi de. Dañu fàtte ne dañoo yor nguur gi, lu Sonko waxoon quoi, tu vois. Nee naa leen nit ku muus te nekk naafeq baaxul société. Loolu mooy Cheikh Yérim Seck. Il est intelligent mais naafeq la. Cheikh Yérim Seck, Madiambal, dañu war a mettre hors d'état de nuire, tu vois. Bu ñu fi nekk, xam naa gars yi, sama gars yi ñoo bokk onde bi ñu doxee quoi, ñoo bokk même fréquence bi ñuy doxee quoi, tu vois. Parce que xam naa gars yi ñu doon sóor mooy maanaam tey jii bu ñu waxee du ñu jàpp, parce que bu ñu jàppee dañ naan démb daan ngeen wax, bu ñu leen jàppee ngeen naan ay kii la quoi, acharnement. Lii du acharnement, vous êtes indiscipliné, da ngeen réew, mën a fen. Cheikh Yérim Seck, bu ñu la oowee tey jii, gouvernement bi def na conférence de presse, joxe ay chiffres, yow nga génnaat indi say chiffres, indi say fen. Sûrement waaye waa dig lii laay wax, su gouvernement bi lii laa wax, yow an say chiffres, tu vois. Mënoo fi nekk di coggu Xaadim Ba isant fi mi tëj baayam, isant fi nga nekk fi di coggu Amadou Ba mi xamante dans un pays sérieux am warul sa génn di laaj, parce que du ko tal bu doon dëkk ay Europe yooyu mi ngi si kaso bi, tu vois. Donc yéen nga ñëw ndey ji naan yow ñooñu ngay ngem ba bëgg a déstabiliser pays bi yaag Madiambal. On va mettre hors d'état de nuire, fa lañ leen di noq ci kaso bi. Amul ay gérer ay affaire, maanaam démb li ñu doon def tey moom la ñuy defaat, déedéet. Ku fi réew dañ lay jël. Boo mel ni Suzanne Camara saaga, ñu teg la place saagakat yi. Soo mel ni Bah Diakhaté, ñu jël la teg la fa. Bañuñu opposition, mais dans la discipline, nga wax lu cohérent, tu vois. Tey jii maanaam Sonko ba benn booy ñëwee def dafa dara, commissaire bi naka kii sa booy Pastef la, dana ko monsieur le commissaire defal sa liggéey. Donc muy joxe le bon exemple, saagaloowul kenn. Akhenaton ca France bu naan dafa bokk ci liste bi, gars yi jël ko ne ko noqul fële, parce que ñun suñu li ñuy dawal, on s'identifie pas à toi, parce que da ngay saaga mag ñi di yàq suñu kii, tu vois. Loolu tax Akhenaton gars yi isolé ko, te pourtant borom xam-xam la, mais dafa xamadi. Donc ñun cautionné wu ñu reewande, cautionné wu ñu tey jii nga ñëw déstabiliser pays bi. Bu ngeen yóbboo dig nag, li ngeen wax na ngeen ca dellu, bàyyi leen di wax ay affaire acharnement gi. Non, non, xaalis moo leen ko jaral. Amadou Ba da leen wéef, Khadim Ba la ko da jox xaalis ba tax ngeen toog di fen. Opposition télé toog si may mënoon dur fay lu leen neex ngeen wax, assumer vos propos, mais duñ ñëw di toog naan non bu leen jàppee day mel dañ doon bañ démb. Ñun ñu doon def mooy.
Xam nga temps booy yéen a ngi fàttaliku léeb boobu ñu daan léeb bi ñu doon testé dof yi ndax wér nañ, ñu leen di toggaloo soom bi, ku ko togg normal rek ñu bàyyi la nga ñibbi quoi, nga génn hôpital. Après ñuy woo dof yi quoi, nga gis dof bu ñëw, xam nga, wax waaw da ngay teg sa ceeb, waaw xam nga boo demee ba mu ñor nga def lii suukar ke def ci sa meew ba togg soom bi normal quoi. Ñu ne koy ah yow moom wér nga, mën ngaa jël say bagage te ñibbi. Day dem bay génn rek ne eh fàtte woon naa ko tamit, da nga ciy sànni sa tuuti géej. Ñu ne ko kaay toog.
Naby Vision.
Mais Kader mu seen TV fan yee Ousmane Sonko bi mu dee def conférence de presse mook yenn ministres yi ci affaire économie, xam nga Bougane Gueye dafa ni su Sonko génnee ci ngoon gi day def conférence de presse. Kader nag ni non, moom loolu àndu ci quoi. Voilà, lii du waxuñu ci politique, affaire économie réew mi la ñuy wax. Bougane dafa war a am tuuti retenue, man ànduma ci lu génn rek Xam nga mu ni moom day génn wax affaire yooyu quoi. Ma naan yii Kader mii nag wér na de, Kader mii nag kii nag moom, ah kii nag moom wax dëgg Yàlla war naa génn hôpital bi. Man dama ko doon génn hôpital bi de. May noo Kader nag fi mu toll nii moom mën naa ñibbi quoi. Ndeke Kader wérul, dof du wér day tane. Laa ilaha illallah. Man jàppoon naa ni Kader impact nice, ndekete yoo Kader ñëw dugg ci mbirum gaal yi di def ay révélation naan noo xam ma lan. Xam nga gaal gi mooy ñi dee woon noonu, ñun fekkoon ñu dee 30 personnes yi. Waaw, bindee dem, xam nga sécurité bi dañ leen sax téye woon, mais xam nga dañ leen jox xaalis ni waaw bu leen nu joxee dara ñu bàyyi leen ñu dem nangam nangam, naan est-ce que posé non poids. Xam nga dugg ci ma naan jàppaleen Kader, Kader di màmb, xam nga gaalu dof bu teer, ma naan jàppaleen Kader, Kader di dem di.
Naby Vision.
Kader wuy sama ndey, cybercriminalité ñoo ko convoqué. Non, Bougane dina dofloo journaliste bi, xaw ma chroniqueur yi, yaa kër Rasulullah. Ah non, Kader ndeke wéroo dof non. Ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, gaa yi bàyyi ko mu delluwaat ci njabootam. Mais barki Rasulullah, man xanaa xamoo seen TV, man Simon Faye rek laa ci xalaat. Xam nga surtout bu toogee Thierno Diop, da ngay xam ni Simon day xam ni Thierno Diop doppooral non, maanaam dafay mel ni ku gêné wu sax quoi. Non sinon Simon moom naka RTS récupéré waat quoi.
Mbokk ay population boo xamante ne nangut a jàng, nangut a xam, nangut a xàmmee, nangu la jàpp ne adduna bi daf ko bokk ak ay nit. Maanaam Sénégal ay Malien ngi fi, ay Burkinabé ngi fi, ay Français ngi fi, ay Anglais ngi fi.
Naby Vision.
Ñoom ñëpp a ngi fi, te ku ci nekk sam réew gis nañ na muy doxee. Xam ngeen ne Europe la fa nekk, lépp la fa nekk ay nit a ko defar, ay borom xam-xam ko defar. Mais ñun Sénégal ñu jàpp na ñun gëm nañ Yàlla amul problème, Yàlla ñooy borom daal, Yàlla mooy wàcc ñëw defar ñu suñu dëkk yi quoi, moo ñu defar suñu tali yi, moo ñu defar kii. Moo tax niveau bi nga xam ne doomu aadama yi am nañ ko, yow doo comprendre. Parce que tey par exemple Macky Sall plus de 1892 milliards yoo xamante ne jaarul trésor public, kenn xamul fu mu ko jaarale. 600 milliards yu yàggul te 2023 bi la ko jël ne day waajal élection, parce que il faut kon donc élection yi comme jamono yi liggéey du am, ah ñu mën cee fay salaire yi def ci yu nekk nag 600 milliards kenn fekk fi ñaar dërëm. Léegi ay population jóg commencé jóg, non yéen kay ah da ngeen a tële, yéen kay nangam nangam nangam. Mais maa xalaa ku mën a faral Macky Sall nag, ku mën a faral ab assassin rey ni sàcc kay, loolu lii du dara ci ñoom. Ma le problème du Sénégal nag mooy ñi jubul dañoo juboo, mooy ñi ànd ak Macky Sall ak toute sa bande. Man nag ñëpp laa ci yemale, képp ku ànd ak moom. Parce que Macky Sall pour nga ñëw carnet d'adresse am xam ngeen ko, rey tëj pour rien, benn brassard boo xamante ne takk nga ko ne Sonko laa faral rek ci da la ciy tëj.
Naby Vision.
Kooku moom ku mën a faral moom lu la neex waxal, yow juba jubanti maanaam ak maanaam ak ngor ak diine yow yitteelu la. Donc moo tax may wax ne patriote yi yooyu bu leen ci débat, bu leen ci débat. Ay centaines de milliers de 16 000 milliards de dettes, nit ki am ko ba pare mën a am audace sa leader am ko wala ki ngay supporter indil ko Sénégal, nga mën a toog rek yow jàpp xam nga di justifier wu dugg na fi génn na fi. Te at maa ngi alerté gouvernement bi ñu aller jusqu'au bout, parce que mbir yi dafa des. Fonction publique bi ñaata lañ ci yokk bëgg nañ koo xam. Suñu phosphate bi, suñu ressources minières yi, liñ ciy ñëw di ko vilipender, di ko dilapider, nañ ci ñëw. Yooyu yëpp nañ salaire yi nga xam ne fekkoon nañ leen ay ñi 200 000 ñu yokkale ay 550 000 nangam jëm kaw ak yeneen ak yeneen, yooyu noonu nañ ci ñëw. Mbir yi dafa des de, te il faut mu leer. Ay baadoo la nga ko séqal, il faut mu leer. Mais ñun nag ñoo soxla loolu, parce que il faut tamit Sénégal gi ñu jox ko cër boo xamante ne boo léegi ku ko yor danañu respecté.
Naby Vision.
Xam nga ne Sonko mi respecté nañu de, sonnal nañ ko, jàpp nañ, jàppal nañ ko, def nañ ko lu ne, ñoo ko génne ci guddi bi. Du moom exactement, xëy na moom ñemewuñ ko, mais li tax ñu ragal ko mooy population bi. Ñi nga xam ne ay nit gëm Yàlla lañ, ñu ñi ñoo xamante ne ay jullit pire lañ, ah ay vrai doomu aadama lañ, ñooñu ñoo àndoon ak Sonko. Baara Ndiaye waxoon na ne ko Sonko ñi mu àndal mënu leen a nax, waaye moom it mënuñoo nax, te bàyyi na ci xel bu baax a baax a baax. Donc li ñun ñoo ko ci encouragé, ñoo ciy jàpp, ñooy suivi bi, ñun ñoo koy def. Nii la demee, ay amnésique lañ ko seqal, ñoo xam ne dañoo rey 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 rey, def yëfi ñaaw teef ba dara safutu leen. Mooy la paa ba doon wax rek, dégg naa yaa baax ba lu bon safatu ma, mais ñoom dañoo dégg yaa bon ba lu bon safatu leen.
Nii la demee. Kon patriote yi ak yéen ñi nga xam ne patriote daal mooy nañ ci yem rek. Patriote nag mooy ku bëgg sam réew. Élever leen niveau débat bi, ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko mën a defar, waaye ñoo mën a accompagner gouvernement ba mu tegu ci yoon. Parce que boo nekkee benn population bu amnésique boo xamante ne jéemut a xam dara, jéemut a lijjanti dara, pour moom ab développement am daal ay affaire ñaan lay doon, ay yu kenn xamul. Ñooñu ne leen dindi teg fee te ñu changer esprit yi, yëkkati débat bi, parce que boo amul yenn niveau yi, gouvernement bi moom doo leen accompagner. Waaw, dégg ngeen ministre de la justice très serein, très très non très efficace. Mais ñun lii lañ bëgg.
Naby Vision.
Waaw, yal nañu Yàlla mottali te jàppale Sénégal gii. Waaw, ñu wax na nag waroon nañoo fàttali ne 4000, moins de 4000 milliards la fi Ablaye Wade bàyyi woon, Macky Sall yóbbu ko 16 000 milliards. Bokk na nag sàcc yi mu doon sàcc ak yàq yeeg nangam nangam. Ah, port Ndaayaan bi nga xam ne ci fondement lay tolloog ay yu kenn xamul. Nit ki moom jël 400 personnes nag moom probablement ñooñu après bu ñu paree fa la ñuy liggéey, di leen fay salaire yi dul jeex. Mooy la waa ji defoon port rek, ay nit bëgg a génn am audace, dañuy dàq ñi, dañuy dàq ñi. Pour ñii ñoo jar a jàpp, ñii ñoo jar jërul sax convocation, ñii ñoo jar enlevé. Waa APR ñoo jar enlevé. Waaw, parce que ñun bu njëkk boo takkee brassard dañuy ñëw di la enlevé. Bëgg naa Sonko, ànduma ak yéen wala boog gis naa ne ñu ñëw jàpp la yóbbu, booleeg ay nervi yi ñëw yanu takk yóbbu mani militari mani militari. Donc jël ay nit ñoo xam dañoo ëmb, ay nit ku ëmb nga jël ko yóbbu kaso, nit koo dóor ba mu damutoo ay damutoo, ñetti damutoo ba ñeenti damutoo nga yóbbu, jël ay gourné di dóor nit ñi seen deret yi tasaaroo nga jël yóbbu centre sa comme prison. Loolu lañ fi, loolu la ñu lebal ñun. Donc loolu la ñu war a fayeeku. Waaw, loolu muy dëgg. Te ñun bu ñu fayeeku am nañ raison pour fayeeku, parce que ñii di répété xaalisu réew mi nañ leen jàpp ñu tëj leen.
Naby Vision.
Wasalaam, Sénégal ca kaw.